Mbokk internet gfm.sn, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm seen émission Wax Wax Ji. Ñoo ngi fii Cambérène 1, ànd ak ay jeunes war a waxtaanee tey thème bi nga xamante ni moo di virginité ak puceau, parce que seetlu nañu que ne de nos jours, pour gis jigéen bu vierge dafa jafe, pour gis góor bi nga xamante ni dafa puceau, loolu tamit nekk na lu jafe torop. Dafa mel ne comme si dañu perdre suñuy valeur, parce que laabaan dafa nekk loo xam ne dafa nekkoon culture, nekk loo xamante ni dafa doon sigil jigéen, parce que da nga doon gis jigéen am jëkkër, ñu dem ak jëkkëram ci nuit nuptiale am, ñëw ñu tëggal ko sabaru fajar, jëkkëram jug kontaan ci moom, jël benn somu xaalis may ko ko. Loolu da doon tax ay moromam bëgg mel comme ñoom, bëgg garder seen bopp, bëgg fonk seen bopp. Léegi gis nañ ne ko loolu yëpp amatul. Loolu moo waral tey ñu ñëw toog entre jeunes, nara waxtaan, ku nekk sottante sa xalaat.
Yaa maa ngi tudd Omar Diallo, dëkk fii Cambérène 1, tama aka Omzo, étant rappeur aussi. Gars yi yàgg nañu ànd, ñoo fawandoo, ñoo màggandoo, ça fait ay 12 ans ñu ngi ànd. Waaw, thème bi, je vois que c'est très intéressant, parce que de nos jours gars yi xamante nañ ne valeurs yi amatu fi. Boo gisee sax Cambérène ñu ngi woote temps yi par rapport à centenaire bi, retour aux valeurs. Kon ça veut dire que lu ñuy retourner mooy li fi nekkul woon, li fi nekkoon te nekk fi. Ñun ñëpp xam nañ ne instant bi actuellement jeunes yi, góor ñi, buñ ne puceau rek dañuy xalaat jigéen ñi, mais góor ñi lañ ci war a gën a mën a ñaax, ndax ku góor ki ci boppam moom mooy responsable quoi. Loolu laa mën a wax, ndax jigéen ñëpp xam nañ ne xelam motul quoi. Waaw, man damay blâmer góor ñi ba pare d'une part.
Ok, dinañ ñëwaat si yow, comme ça nga présenté wu sëñ bi.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mama Laye, maa ngi dëkk Cambérène 1. Waaw, émission bi moom am na solo trop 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 fi ñu ko démarré nii, ndax thème bu am solo la, surtout jamono ñu toll nii. Dafa doon thème boo xam ni Omzo mi ngi wax léegi-léegi, da ko jàppee nii góor ñi. Man dama ne am na góor ñoo xam bu ñu demee sax ba am lu denc si ñoom sax, dama naa contre jigéen ñee ko dindi si ñoom, xam nga, ndax seen comportement yi ñuy solo léegi la ak li ab loo xam ne daal da nga gis jigéen joob xale bu tuuti tuuti boo xam presque 13 ans la am, nga yaakaar ne kii da nga ko war a yar pour en cas, te Yàlla xam ne boo nekkee moom nga xam ne carrément kii jiitu na la si affaire bi 100 000 yoon. Te ñun góor ñi, lu ñu sadik sadik sadik, daan nañ dem ba am benn âge boo xam ne ay 17 ans, 18 ans, ñuy soog a xam jigéen. Te léegi jigéen ñi léegi 13 ans la ñu am léegi, 13 ans bu ñu ko amee léegi xam Dañuy teel a xam góor.
teel a xam góor daal.
Kon damay jàpp ne kon jigéen moom moo gën a yées góor ñi jamono jii nii.
Waaw gars yi, maa ngi leen di ziar. C'est Prince. Bon, en fait, liñ suñu collègue bi Omzo développé na. Bon, damay appuyer fenn rek ti di wax si ñun. Par exemple, ñun góor ñi ay aimant lañ quoi. Lan moo ñuy attirer mooy jigéen ñi. Jigéen ñi benn attraction lañ boo xamante dafa grave, parce que yow ci comme maa nu mu ko tegee léegi rek, dangay nekk góor am 18 ans, mais doo xam sa jigéen, mën nga dem ba 20 ans, affaire yooyu noonu, mais le fait que jigéen nu mu lay attirer si moom, force kooku tu peux pas résister, da ngay dem.
Moo lay jàngal affaire.
Jigéen ñi ñoom ñooy attirer góor. De ce fait, la majeure partie du problème si jigéen ñi lay référé wu.
Mais attirance ne veut pas dire sexe.
Non, attirance ak façon attirance am. Jigéen ñu lay attirer, faudra suñ la attirer benn genre attirance, da ngay dem si ñoom. Soo demee si ñoom ak sa muusaay ni ngi leen di tegee force, après da ngay yegg si sexe. Attirance la d'abord, ni ngi leen di gisee ñu attirer la, après nga dem ak ñoom, xam nga yegg feneen.
Bëgg a Découvrir, xool lu nekk ci moom.
bëgg a Découvrir mooy loolu noonu.
Ay, salaamaaleykum, maa ngi tudd Youssou Ndiaye, dëkk Cambérène. Waaw, ma instant nii je trouve le thème bi instant nii très important, mais wax ji mooy je ne suis pas d'accord avec ñoom Momala, ñoom aujourd'hui consort, parce que instant nii mooy on dirait que jigéen ñi léegi, même suñu yàqu sax, góor ñi leen yàq, parce que da nga gis benn jigéen bi nga xam te surtout ak jamono ñu toll nii, jigéen ñi léegi dañoo teel a précoce daal, dañoo teel a am yaram. Nga gis ne ay xale lañ, nga yaakaar ay mag lañ, fekk ay xale lañ. Au lieu yow ku góor gi, yow yaa leen war a mën a jox conseil, parce que jigéen, comme ni nga ko waxee, jigéen motul. Ñoom ñoo ko war di conseiller pour jox ko benn bi nga xamante ne benn conseil bi nga xam ne jigéen si dañoo def yenn sax du ko def, mais ku góor ki moo koy baab def ko yenn ba jigéen ñi su nar woon def leen sax am fit sax, góor ñee koy may fit boobu. Kon dama gis ne man benn d'une part góor ñi tamit ay responsable lañ si lañ quoi.
D'une part nga wax rek.
Waaw, d'une part, parce que même parce que am na góor ñi nga xamante ne ñoom ñoo yàq jigéen ñi.
Da ngay rejoindre li ma wax rek.
Waaw, d'autre part ñoom même su nekkee yàqu nañ sax, mais tamit jamono ji ak ni ñu toll nii instant yii jigéen parfois je vois que ñoom yenn saa dañuy rëy bët, parce que am na ay jigéen yi nga xam ne dañuy rëy bët, waaw.
Am na solo loolu, après dinañ revenir ci yow. Benn nga présenté wu après.
Joxe sa xalaat ci thème bi.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Penda Dione, dëkk fii Cambérène. En fait, thème bi am na importance trop, mais dafa am leen loo xamante ne ça me dérange. Ñu ne jigéen dafay teel a xam góor parce que dañoo xamul lu bëri. Jigéen ak góor bokkul, Yàlla nu mu leen bindee. Góor mën na dem ba 17, 18 ans doog a yëg boppam, mais di fekkee jigéen à l'âge de 12 ans bokkul. Te jigéen ñi léegi dañoo précoce. Te pour man, bu ñu nee jigéen vierge, ani kan moo ko déviergé? Kan moo ko déviergé? Léegi ki ko déviergé moo ani mu looloo la looloo jar a wax am.
Bon, en fait, man ni ma gisee, je rejoins les deux points de vue, seen analyse, c'est des analyses très objectives. Mais foog ñu xam ne aussi nous sommes dans une société malade. Ab société bu ñu ci nekkee mu feebar, nit ñi dañuy feebar. Feebar bi mooy lan? Mooy maanaam valeurs yi ñu amoon, des valeurs orthodoxes yi ñu amoon, ñu perdre ko. Et nous sommes dans cette lancée boo xamante ni dañuy perdre suñuy valeurs. Donc pour man, li ma gis mooy nit dafa war a responsable. Bu ñu bëggee ni affaire yëpp ni jigéen ñi la rek, donc dañuy irresponsable. Ce qui nous différencie des animaux, c'est la raison. Donc ñun dañuy war a xalaat. Xalaat mooy par rapport ak jigéen. Jigéen mooy kan? La femme, qu'est-ce qu'elle représente? Suñu yaay la, suñu rakk la, suñu mag la. Donc ñun ñoo leen di war a accompagner. Donc thème bi mooy li nga wax léegi, virginité et les puceaux. Ah, xamuñu jigéen.
Instinct dafa am.
Waaw, may ma àggale, may ma ba àggale rek man. Loolu parenthèse la woon. Non, parenthèse la woon. Dama, nous sommes dotés d'une raison, donc foog ñuy xalaat, xalaat bu mag. Ce qui nous, comme le disait benn philosophe bu mag, les meilleurs des hommes sont ceux qui réfléchissent. Donc heure boo toogee def benn recul rek, xalaat rek, di nga xam, comme di nga comprendre fi may waxee. Maanaam ñun góor ñi ñuy gën a xalaat, bañ a accuser jigéen ñi.
Mais
Puceau ak mais ma àggale, puceau ak virginité. Franchement, bu ñu dee wax ak société fi mu toll nii, société bu malade, jigéen bu vierge gis ko yombul, góor boo xamante ni aussi vierge na, non, fu ñu waxantee dëgg rek, yombatul, parce que les tentations sont nombreux. Commencé ci école bu njëkk, da nga naan judd ñu dugal la daara, wala nga nekk ci àll bi dem ba dix, di nga gis koo xam ne 18 ans lay nekk, jàng alxuraan, bay ci àll bi. Bu amee 19 ans dañ koy may soxna mu ñëw. Mais moment bii nii, 5 ans, 6 ans yaa ngi école, 7 ans jigéen ñi yaa ngi gis avec les yeux. Avec la mondialisation, dama ko fàtte, parce que boo xoolee société occidentale, nous nous vivons maintenant, nous ne vivons plus dans une société africaine. Société occidentale la ñuy dund. Li ñu gis Europe, sol yi moom la ñuy sol, n'est-ce pas?
Ñaan si ban côté jigéen ñi?
Partout, muy góor ñi muy jigéen ñi.
En fait daal, góor bu puceau ci boppam existé wul, amul. Góor bu puceau ci boppam moo amul. Amul.
Non, mënul am. Non, mënul am. Xam la moo tax mënul am? Génération bi am léegi-léegi. Xam ndax xam la moo tax mënutul am léegi? Génération bi am léegi léegi léegi, exemple, demal boîte yu bëri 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 yoo xam ne boo fa demee pour nga fekk fa benn gel bu am 20 ans, 23 ans ak yooyu muy jaay boppam, barki Rasulaay, góor ñi duñ la laal, duñ am ak yow affaire. Xam lu tax? Xam ñoo la ñu am ak affaire? Booy am 14 ans, 13 ans. Lu tax ñu carrément ñoom dañuy xam ni booyee ñoo ëpp caat léegi, ndax booy seen comportement, ndax gel yi léegi bu ñu amee yenn âge yi rek dañuy teel a ras, dañuy teel a ras, ndax dañoo teel a xam, dañuy teel a xam góor. Exactement. Xam nga, man du ma dem, du ma soxla sama bopp dem di fekk benn mère bu toog ma naan maa ngi koy jéem lijjanti. Non, non. Xam la moo ko waral loolu? Li waral loolu mooy carrément mooy genre comprimé yi gel yi xewal léegi. Carrément dañu naan la bis bu ñu lay mayee rek, jour boobu am na loo war a naan ba carrément am lu deñ si yow. Loolu moo leen may fit. Ñun exemple tey ñun tey ñun bu amee lu deñ si ñun, lan moo koy remplacer si ñun? Dama lay lan moo koy remplacer si ñun? Mais
Amul benn preuve buy wane ne que ni kii dafa.
Waaw, mais non, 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 Mais xam nga ma daal, non, attends, dina am benn âge, dina benn âge, benn durée booy durée carrément sa soxna lu mu nekk nekk xale dina xam ne yow fookat nga, dina xam ne fookat nga, mais dina xam fookat nga.
bi nga xam ne dafa war a génn si moom, mais yéen du mooy wanal ne
Non, dootoo mën a.
Léegi présenté wala fa nga jox sa xalaat.
Salaamaaleykum, man la Aïssata Ka, fii laa dëkk Cambérène. Thème bi vraiment am na importance trop, vraiment, parce que surtout jigéen ñi moom lu ne lañ leen di wax, te faute bi chaque jour du si ñoom, si góor ñi la. C'est parce que jigéen mënul yàqu te xamul góor, mënul nekk. Te il faut te jigéen balaa moo yàqu, il faut que mu xam góor. Léegi bu góor ñi jógee, à chaque fois ñu rejeté faute bi si jigéen ñi tamit.
Bu yàqu le góor bu yàqoolee kan la xam?
Góor bu yàqu kan la xam? Mais jigéen la xam. Mais merci, mais góor ñi yéen ñu influencé.
Non, góor bu yàqoo jigéen la.
Non, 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 non.
Nan lay yàggoo?
Ñaari
Góor léegi nan lay yàggoo? Léegi góor nan lay yàggoo?
Mais yéen a yàq jigéen ji ba pare ngeen bëgg encore chaque fois.
Ngeen bëgg encore chaque fois jigéen bu vierge, loolu mënul nekk. Mënoo leen fu ngeen dem ngeen dévierge jigéen ñi, bëgg bu takk jotee ñu takk jigéen bu vierge.
Waaw, léegi.
Da ngeen di tëju seen néeg yi laa wax, di xool, di seetaan lu nekk, lu nekk ngeen di seetaan, mais da leen di yëngal. Internet bi moo leen yàq, loolu moo leen yàq. Lépp lu ñu xool rek dañuy xool théorie.
Attends, lan moo nekk ci internet?
Écoute, xoolal.
Faudra qu'on soit clair.
Déggoo li ma
Da nga ne internet moo fa nekk. Lan la ñuy seetaan ci internet?
Li ngeen di seetaan yéen xam ngeen ko. Déggoo la, da ngeen di seetaan théorie, ñoo def pratique. Looloo leen sonal, pratique moo leen sonal.
Mais
Yéen a xam fi ngeen di pratiquer.
Ci mineur yi, xale yi xamul dara, borom bopp.
Xeebuñu dara, xeebuñu dara.
Léegi.
Man je vois que man ñun góor ñi suñu yàqoo, ñun ñoo yàq suñu bopp. Parce que ñun ñëpp ñoo yàq suñu bopp. Parce que jigéen mënul yàq, jigéen mënul yàq sans góor. Góor moom mun na góor, parce que góor moo ëpp xel jigéen, te en plus te góor ñi ñoom ñoo yàq seen bopp. Attends, si.
Mais dama xam ne jigéen ñi dil bi ñuy teg góor ñi yemuñu leen fii.
Mais parce que mais ça dépend si góor, ku góor ki moo koy jàppale pour mun a def deal boobu noonu. Jigéen lu mun a teg deal te jigéen
Yow.
Góor bu jigéen lu mun a teg di deal sans góor du dem, te lu muy teg di deal si affaire góor lay dépendre. Kon ça je vois que man ñun góor ñi suñu yàqoo, ñu suñ yàqoo, ñu yàq suñu bopp, mais jigéen moom mënul yàq sans góor. Parce que man loolu laa gis.
Soxna si mu présenté wu, après mu joxe xalaatam si thème bi, ñu continuer.
Salaamaaleykum, man la Adja Mboup, maa ngi dëkk fii Cambérène. En fait man je vois que ni jigéen bu yàqoo rek parce que daf ko neex, parce que nit ki loo bëggul ñu def la ko, kenn mënu la ko forcer def, parce que li nga def yow yaa ko def ak sa propre gré, yow yaa ko def. Kon nag jigéen lu mu def rek loolu la neex moom daal, moom la neex daal.
Non, attends, non, attends, non, mais ma sànq dama dégg ñu ne sànq góor bi yàqoo net bee ko yàq, mais ji non, waa d'accord, non, attends, non, may ma rek, non, may ma rek, non, may ma rek. Nee nañ góor balaa moo yàqu waaw, internet bi moo koy yàq.
bul
Non, dafa nang, non, dafa nang. Nee nañ internet bee ko yàq, mais jigéen ñi la moo leen yàq? Xam la moo leen yàq? Xale yu ndaw yu jàngi ba wàcc war a ku ne dem sa gàlle. Non, sa benn néegu copine ngeen di tëju kaayee, gis nañ ko ba tàyyi. Kenn ku ne ñoom ñuy deflante affaire yoo xam ni naka su dul noonu, kenn ku ne da siy jàpp neex. Après da ngay gis gel boo xam danaa la carrément balaa une semaine bi ma xam lu góor di saf. Lu góor di saf.
Te da koy def.
Mais ñun attends, mais non, déglu ma rek, déglu ma rek. Xam lu waral loolu? Ndax am na jamono joo xam ne ah góor jigéen uti góor moo gën a yomb 100 000 yoon góor uti jigéen, ndax amul woon fitam. Xam nga, mais jamono ji bu ñu demee ba am fitu, ñun jigéen bu ñu gis dugg ci moom, ndax kon jigéen ñi ñoo ñu may kanam googu. Xam nga li Adja wax dama cee d'accord moom bu baax a baax a baax.
Mais ma doguma la foofu.
Non, attends, non, may ma rek, may ma rek, monsieur, non, may ma rek. Waaw, d'accord.
Xoolal.
Bon, xam nga man la laa bëgg a lii nii ah. Affaire da nga koy teg fu lu leer. Par exemple jigéen, dangay gis yenn jigéen dañu fonk seen bopp de telle sorte jigéen lan la gën a fonk si boppam, day naan bis bu may marié tey bëgg naa ñu fekk si man ndaw.
Mais yéen dañuy gis ne que yéen xale góor da ngeen di bëgg jigéen bu vierge.
De xam nga loolu la ñuy bëgg.
Da ngeen di bëgg jigéen bu
Mais xam nga waaw, léegi déglu leen ma ñëw. Waaw, léegi may leen ma ñëw. Xam nga lu tax duñ ko tax? Xam nga léegi yéen naan attends, attends.
Déglul, déglul, benn yéen doo leen pisoo.
Waaw.
Ñaar yéenay dem caxat caxatee doomu jàmbur ba pare ngeen ne da ngeen bëgg gel bu vierge.
Waaw, léegi ma wax la benn affaire. Xam nga jigéen nee na vierge liiwam la, ndawam la gën a fonk si lépp loo gis. Léegi su demee bay joxe loolu noonu, daa am raison lu tax mu koy dem di joxe. Xam nga un rëy bët, jigéen ñi tey xoolatuñu par exemple ñoom mbaraan bu metti bu ñu nekkee moo leen gën a sonal. De ce fait ñoom au lieu léegi par exemple man sama âge, ah sama âge, man ma am par exemple 24 ans, war a nekk par exemple gel bu am 18 ans wala ay 17 20 ans yooyu noonu. Non, ñoom duñ ma xoolee. Xam nga kan la ñuy gis? Sama grand frère. Te sama grand frère bandi la. Su nekkee bandi, su ñëwee si booy ñu nga bëgg a mbaraan gel bi yow tamit.
Pardon.
Ah, toi aussi.
Yéen
ñun mais si yoon ñun ñoo war a mbaraan.
Pourquoi ngeen di mbaraan?
Seer xam nga lan.
Kon da ngay cher.
Non, d'accord uma Baba Baba.
Seeroo leen moom.
Non.
Manqué seer manqué.
Non, wuyu ma.
Ñoo war a mbaraan, mais mbaraan.
May ma, may ma, may ma.
Loolu jigéen war ñu ko def.
Waaye yoroo micro wax nga nag, may ñu wax nag ñun tamit. Dama ne la moment bi li ngeen wax ñaari cas yëpp mën nañ ci, c'est virginité la ñuy wax. Te bu ñuy wax virginité mooy quand il y a contact de deux corps, am lu am rek loolu rek, tu n'es plus vierge. Tant boo xamee le plaisir, quand tu jouis rek, yow déjà tu n'es plus vierge. Donc côté boobu noonu man pare naa ci, mooy maanaam góor bu góor pour nga gis góor boo xamante ni xamul góor, c'est bu doon 1% la. Est-ce que yaa ngi comprendre la? Maanaam dafa non, may ma continuer, may ma continuer.
Il y a des exceptions.
May ma continuer. Pour nga gis góor, pour nga gis jigéen aussi boo xamante ni, pour nga gis boo xamante ni góor boo xam ne aussi jigéen boo xam ne dafa vierge yombatul.
Parce que les tentations, wax naa la ko léegi, bare na, tentation yi dafa bari. Comprendre la, nee naa la léegi aussi, gis nga, avec la mondialisation léegi da ngay bëgg portable bu cher, tablette bu cher, ay jasneer dugg fi, te loolu noonu pour góor ñi joxe ko foog nga tëdd. Donc góor gi aussi d'accord na.
Mais lu tax Foog nga tëdd.
Est-ce que ku jigéen ki d'accord? La non, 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 je parle d'une manière, non, je parle d'une manière générale. Et puis may ma terminer, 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 may ma terminer. Wax naa la ko léegi, la valeur suprême de l'être sur terre, ku mag mu ko wax, c'est la quête des connaissances spirituelles. Spiritualité, muy chrétien bi, muy jul bi, ñëpp dañ ko war a am. Gëm Yàlla, loolu heure su deñee rek ci ñun rek, mooy ñun moom bon yàqu nañ quoi.
May ma ñëw, may ma ñëw. Ma ne d'une part, xam nga sànq da ngeen di revenir si yéen ñëpp li ma wax, da ngeen siy revenir. Maanaam vrai faute bi ku góor ki la, il faut que ñun ñu nangu tort. Mais nag benn affaire aussi mën naa ko yokk si li nga wax. Gi nga bu njëkk.
Non, ku jigéen ki la.
Gi nga, non, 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 dama ne dégal dem. Ku góor ki responsable la. Xoolal, ku góor ki responsable la. Lu mu bëgg def, lu mu bëgg def, kenn mënu ko ko teree def. Lu mu bëggul def du ko def. Mais daa am li nga xamante ni defal ndànk si. Non, non, jiwuma, jiwuma, jiwuma. Yow tey, non, affaire yi moom méttiwul, affaire yi moom méttiwul. Xam nga lu tax méttiwul? Bu njëkk daanoo gis sa cëru jigéen feeñ, waaye léegi fu ne la latee quoi, xam nga.
Mais yéen, bu góor ñi demee bay sol jupe, jigéen ñi mën a sol jupe seen
Woo ma ay jupe ak yooyu noonu, woo ma ay jupe. Bu njëkk ba nga nekkee xale, boo gisee hanche wala affaire yooyu, da ngay daw kontaan créé. Mais léegi lu raw hanche da lay romb.
Dañ koy sàmm.
Dañ koy sàmm.
Changé wul de.
Xamal la la jikko ñoo changé.
Jamono couleur bi mu yoroon, bu weex bi mu yoroon ba léegi moom la yor.
Te aussi
soo si takkalee sa deret nag day xonk rek.
Maa may ma ñëw aussi, gi nga.
Waaw. Nga gis loo xamante ne
Waaw.
May ma wax, may ma wax. Non, mais xam nga lan la, jigéen boo nekkee jigéen dafa am loo war a bañ. Mais bul gis sa moroom mu ne man am naa dara te yow amoo ko, nga ni tey foog ma wuti ko. Mais boo demee di wuti loo amul, da ngay def loo mënul, da ngay def loo bëggul def. En plus te góor ñi léegi mayetuñu dara ci gratuite. Luñ la may dañu am luñ lay séntu ci yow, parce que tey jii si.
Yow li ngay wax gëmoo.
Ah si, bien sûr. Non, non.
Kon fii kenn lu fi nit lu nit lu
Non, non, wuy ma, non, may ma.
Non, mais moom la neex, parce que moom la neex, écoute.
Góor yoo xamante ne ñu ngi fi di la defal te yéene la te Yàlla rek a
Mais un jour viendra, dina am lu ñu la laaj te tu ne peux pas résister, tu ne peux pas résister.
Bu la xoolee gisee la comme rakam, du la def dara. Peut-être yow ñi ngay rencontré.
Problème en nekk, yéen xam ngeen góor ñi en général dañ naan.
Non, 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 non.
Am naa gel boo xam ne daf ma bàyyi ndax lan?
Yoroo micro, may
Ndax lan? Ma wax, dama lay wax gel bi tax mu bàyyi ma.
Waa xaaral, yoroo micro.
Yow ma ko soirée waali moo tax mu bàyyi ma.
Micro.
Loolu dafa matériel.
Xam nga góor ñi dañ naan man dama bëgg takk jigéen boobu, jigéen bu vierge, jigéen bu vierge, jigéen bu vierge. Au contraire, góor ñi léegi kenn pusoowul. Kenn pusoowul te ñoom wax ji instant ñoom, non, du sama genre de, mais góor ñi bëri duñ toll nii pusoowul. Da nga di xam te ne moo dàq ña baaxu fii nii, te en plus moom te day naan man damay ñaan Yàlla moom am jabar.
Jig na, jig na, jig na.
Non, non.
Góor mais jigul jigéen. Xam nga.
Góor moom ah.
Man dama gis ni jigéen moo war am fulla ci boppam. Xam lu mu bëgg, xam fu mu jëm, parce que duñ ko su mariage amee dañu mës a takk ku góor di xaar ci moom dara. Ku jigéen la ñuy takk, après mu marié pare, ay bàjjanam toog, ñëpp a toog. Man gëm naa laabaan. Yàggul, matul sax 2 ans. Fii ni ñuy laabaan, gëm naa laabaan bu baax sax. Ah.
Chaque semaine nga daan dégg laabaan.
Chaque semaine, mais Malick, chaque semaine mariage amatul, parce que léegi góor ñi takkatuñu.
Da ngay am jëkkër nga dem hôtel.
Am na góor, am na ñuy dem, am na ñuy am jëkkër dem hôtel, am na ñuy am jëkkër tukki dem lune de miel, ñibbi si andi seen i sër, parce que sër boo ko fóotul du dañ, te boo ko fóotee sax
Du dañ, même boo ko fóotee du dañ, même boo ko fóotee du dañ.
Ah, comprimé, non, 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 non.
Non, may ma, non, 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 may ma, may ma, may ma. Yéen da ngeen di wax laabaan, laabaan ba mu jeexee yàgg na de. Gis nga yi ñuy def yi ñuy def ay laabaan de turu laabaan du laabaan. Déglu ma rek, da ngay gis ku góor koo xam ne day am alal ju dul jeex, ñëw fekk benn famille boo xam ne amuñu dara, mu takk leen. Xam nga, bu leen takkee moom intérêt la bëgg si moom. Xam nga, léegi xaalis bi mu leen di jox moo tax ñu koy jéem a suturaal ak yooyu, comprends nga? Wala nga yóbbu ko hôtel.
Nag gars yi léegi, xam nga jigéen ñi léegi, non attends, léegi ñi fi nekk léegi, non wuy ma, comme sama genre yi, man su ma takkoon.
Non, avant da nga doon gis gel yoo xamante ne seen jëkkër dañ leen di bëgg a yóbbu hôtel, mu ne non non, man fii laa koy tëddee, ñëpp gis, teg seen bët. Xam nga boobu da lay leer na ne yow, leer na ne la yow li nekk si yow mi ngi si yow, gëm nga gi, wóolu nga ko. Mais loolu est-ce que gisati nañ ko? Da ngay bëgg a dem lune de miel, même bu fekkee affaire benn si yow sax, mën nga dem baab xale bu góor bi, xam nga ne ko non, suturaal ma, xam nga affaire yi nii nii la demee, kërëb kërëb, bu paree jox la xaalis, xam nga.
Xam nga jëli léegi fo ban non attends, non, ban prétexte lañu, non dafa nag, non da ngay def nag, non da ngay def nag, non dafa nag.
Mooy matériel bi. Les filles sont typiquement matérialistes.
Ah oui.
Loolu mu kenn mënu si, kenn mënu, jigéen ñëpp.
Non.
C'est par exemple.
Non, dafa nag, non dafa nag.
Ma laaj la.
Non xaaral, waaw, may ma rek, may ma wax, mais may ma kii, jigéen ñi dafa am, waaw d'accord, dafa am benn prétexte bu ñu teg léegi. Da ngay góor boo xam ne da ngay génn ak moom lu yàgg, nga dem bu pour am envie takk ko, mu xëy si yow di jooy, mu nga ni ko looy jooy, mun la carrément ba mu nekkee xale dañ maa kii violé. Te fekk jigéen yi no prétexte boobu la ñuy teg de. Ñun góor ñu dafuñu ku ñu jéem a teg dil boobu, ñun xam nañ bu baax baax.
Mais ku ñu violé, ku ñu violé wul di nga ko xam.
Ñun man sama genre dañ koo xam.
Yomb na xam.
Non, sama genre dañ koo mën a xam. Amul kenn
Yaa ngi ña baaxu nag.
Ok, salaamaaleykum. Doudou laa tudd, ñoo ngi mais sama tur dëgg Mamadou Sow la, mais Doudou lañ ma gën a xamee. Li kii mama wax léegi lu leer li, jigéen ñi dañoo amatul ngëm-ngëm, parce que ñi di jigéen bu njëkk da nga doon am kersa, jigéen da nga doon am kersa, mais jigéen ñi amuñu kersa si kenn, parce que seen yu bon la ñuy sol ba pare, parce que seen parents yi di leen seetaan ba ñu daanu si benn pièce ba nga xamante ni ñu naan góor ñi la, góor ñi la, fekk nu du góor ñi de, seen parents ñoo leen njëkki seetaan. Parce que soo man dama jàpp ne soo amee sa rakk bu jigéen, yow nga nekk góor ak góor yi ñàkk fay di ne seen gaal, nga am sa rakk bu jigéen, fu la neex foo bopp koñ boo tourné nga fekk mu pointé wu ba pare, yow yaa gën a ñàkk jom, da nga koy naan boy présenté ma xale bu ndaw bi waay, sa rakk bi, sa boy bi, te yow xam nga ne kooku magee nga ko plus de 10 ans.
Kilifa amatul, amatuñ kilifa.
Gisuñu dara lu dul dugal si biir néeg bi, tëj chambre ak kii, parce que booy bu ndaw boo si yor kalfeem su waddee rek, li nga siy njëkk gis mooy lan? Préservatif.
Wax ko si kaw.
Préservatif nga si njëkk a gis.
Léegi
Dëkku diine gars yi, dëkku diine gars yi yàq ko.
Léegi jigéen ñi léegi bu ñuy seeti góor ñoo koy yóbbaale.
Man Non, wax ji mooy instant yii ah.
May ma am.
Wax non, wax ji instant yii mooy instant yii deux, man deux choses laa d'accord instant yii. Jigéen yàqu nañ, mais góor ñoo leen yàq. Deux choses mooy parents yi.
Mais ku bëgg a yàqu.
Ñaar ñooñu kese la, parents yi, si parents yi, xam nga ma lay parents yi. Xam nga parents yi, di nga parents yi.
Lan moo si seen part de responsabilité? Ñu
Bu ndaw mère bi sa yow sa yaay da nga am xale bu jigéen, balaa muy commencé réglam sax, yaay ji moo koy njëkk a toppatoo, di ko namee ko, di ko waxtaan ak moom chaque jour. Mais léegi amatul. Parents yi dañu moo tax seen doomu jigéen ñi duñ doo toog ak ñoom, te loolu amatul léegi. Moo tax jigéen ñi su nee ba si commencé seen règle sax, seen parents duñ si xam dara, ñoom ñoo koy gérer seen bopp. Kon ba moo tax ma ne benn instant parents yi si lañ bokk, mais deuxième instant mais góor ñi si lañ bokk, góor ñi si lañ bokk.
Benn affaire soxna si.
Xam nga man lu ma xaw a jaaxal man, yéen débat bi da ngeen ko jël rek pousse ko rek ci xale yu jigéen ñi. Yéen pourquoi ngeen ne, déglu ma, da nga may déglu, pourquoi ngeen ne yéen jigéen boo amee jëkkër dafay tiit, day xalaat ba xam am naa do? Yéen pourquoi pas yéen lu tax du ngeen tiit, du ngeen xalaat? Da ngeen fa ne Yàlla gisulee? Xanaa Yàlla mu ngi leen di gis. Ma ne la bu fekkee déglu ma, loolu fii la yem. Bu fekkee déglu ma, déglu ma, mais c'est vrai, mais déglu ma, kenn du ne jigéen jigéen, mais ñoom Yàlla mu ngi leen di gis. Xanaa duñu ay jullit? Xoolal ñun bu ñu gisul, xoolal bu ñu amul preuve, Yàlla am na preuve.
Waaw d'accord.
Boo duggee si ne man su ma jëlee sama gel dugal ko sama biir néeg, tëj buntu bi, parents yi mën nañ wax bañ a wax dara, mais sama rakk bu jigéen dugg si gan seet si mu dugg si biir néeg, tëj buntu bi, lan la ñuy wax?
Kenn xalaatu ko.
Kon am na loo xam ne jigul jigéen, jigul jigéen, nañ ko rafetal si boppam.
De toute façon daal dañ ne daal Yàlla loolu la bëgg.
Waaw, Man sama damay résumé. Waaw.
Man balaa maa dee ñu ne parents yi. Xale jigéen ñi léegi buñ duggee seen biir néeg yi yor exemple.
Am ngay wax boo paree nga jox ma.
Xale jigéen ñi buñ ñëwee léegi bu ñuy jàngi, tenue bi ñuy sol dafa am beneen genre tenue bu ñuy tegaat ci kawam. Buñ génnee ci biti dem seen kër xarit, génnee ko fa teg ko. Moo tax man du ma nangu ñu naan parents yi, parents yi. Am na parents ñi ngi yar bay bëgg a dee, buñ xëyee suba seen doom ñu ëmb. Moo tax ab nañ wax bàyyi wax lu parents yi, ñi ngi def lu ñu mën. Mais jigéen bu bëggee bon.
Jigéen yi ëmb yëpp góor yi leen di nax de.
Waaw, mais Waaw.
Non, non. Déedéet, déedéet, déedéet. Du góor ñee leen di nax de. Je suis pas d'accord, eh. Non, non, je suis pas d'accord dans ça. D'accord uma, non, attends. Góor ñi duñu nax jigéen di leen ëmbal. Xam nga lan mooy seen problème si gel yi? Lan mooy seen problème de? Yow jigéen ñi, xam nga nan la ñuy def? Eh, xam nga jigéen de waa dellu ma ñëw. Ma ñëw. Non, may ma ñëw. Penn penn.
Ñetti doom, moom rey na ñetti doom xanaa.
May ma ñëw. Yow jigéen ñi, ah, jigéen dañuy bëgg a teg deal góor yi en général. Soo xoolee moo tax ñuy bëri far.
Dañ lay kóol nee la nii ak nii ak lii ak lii laa soxla. Par exemple, yow nga xam ku góor gel mu ngi lay teg dil, da lay mbaraan. Yow tam foog nga am noo def ak moom. Dangay naan kii daf ma jàppee goloom, goloom la ma jàppee, kon ça veut dire dinaa ko fayee. Te góor nan lay fayee? Autrement lay fayee. Yaa ngi comprendre? Te un, est-ce que mës nga gis, par exemple, la plupart da ngay gis góor ki su woowee gel bi wala ñoom ñaar ñu déggan téléphone, gel bi mooy proposé ñëw gaalem, gaale góor ki mooy seet si. Su ñëwee toog si salon, ñëw toog si salon, ñëw toog si salon, dalay daan ne non, nañ dem si kaw, dama rus seen waa kër, nañ dem seen néeg. Ngeen dem seen néeg, góor a jigéen suñu wéetoo, soyons raisonnable, fu ñu wéetee dara am fa. Ça veut dire que góor gel yi dañ lay provoquer, di la andi, di la jël ba nga sëy.
Jigéen boo wéetal.
Foofu amul gi nga affaire de copain et copine, amul fooy xoolee sa rakk wala sa copain ak copine. Ki nga bëgg nga wax, mais gel yi nag ñoo la dul bëgg, gel yi duñ la bëgg de. Soo xamee kii da lay mbaraan, yow tamit xam nga doo jaar foofu di ko bëgg yow tamit.
Góor bu la xamee takk la, du la respecté. Góor bi nga xamante ne moo la takk bëgg la.
Xam nga góor kan la respecté? Gi nga jigéen tey, góor day làmbaatu rek, góor day làmbaatu rek naan kii ndax nooy na wala nooyul. Su nooyee mu jaar sa kaw, su nooyul day xam ne kii nii jaar na jàpp. Moo tax ñuy naan chaque jour suñuy takk dañuy dem xool kii toog si pooju ndeyam. Bu nooyul dañ lay jàpp, duñ la, kenn du la ñibbiloo.
Wa wuy ma, li nga wax loolu lépp, yow li nga wax dëgg la, sa analyse am na solo trop. Ñun jigéen bi ñu bëgg muy jigéen boo xam ne correct na, am na diine. Donc man ci résumé bi soxla woon naa ñu gë très bien, foofu laa bëggoon a ñëw, parce que le cas est là, le cas il est réel. Est-ce que comme donc ñu ngi ciy waxtaan, la responsabilité man est partagée, góor ñi sont responsables, jigéen ñi sont. Léegi li ci am solo mooy solution yi. Léegi yan pexe la ñuy teg ba nga xamante ni jigéen ñi dinañ am seen virginité, góor ñi aussi dinañ moytu bu baax, ba nga xamante ni au moins, comme nous sommes des musulmans, yaa ngi comprendre, dinañ au moins jàppalante suñu biir. Solution yi, man lan ngeen gis? Man solution bi ma gis, c'est très simple, muy nit moom bi ñu ko bindee, gannaaw bi ñu ko bindee, su ñàkkee diine rek pare na, parce que am diine, xam le Alxuraan wax, di nga au moins moytu, comprendre nga. Donc man li ma ko mooy, premièrement, ku am sa doom, balaa dara, muy góor muy jigéen, demal nga yóbbu ko daara mu jàng, bu amee 7 ans xam muy jàngi di allier les deux. Donc man
Wala nga koy yóbbu si gynéco de temps en temps xool.
Jarul gynéco, jarul ko.
Waaw, man ma instant nii, man solution yi mooy instant nii solution, man je pense que parents yi dañu war gën a jege seen doom, surtout loolu, parce que nit soo jegoo sa doom doo xam ba xam la moo nekk si moom. Su en plus, mais tamit góor ñi tamit ñuy jàppee jigéen ñi comme seen rakk, parce que am na ay góor ñi nga xam ne amatuñ yërmande si jigéen ñi, amatuñ yërmande si jigéen ñi, wala ñu koy jàppee comme sa rakk, comme ñi nga xam te ne si ñëwee sa kër nga koy conseillé. Loolu je pense que loolu dina si mën a, loolu dina mën a ñëw quoi.
Conclure rek. Solution. Solution ah.
Waaw. Man damaa jàpp ni médicament yi ñuy jaay ci pharmacie yi pour virginité dañ ko waroon arrêter, parce que depuis médicament yi am ba tey gisatoo, c'est très rare.
Médicament yi.
Si, si, am na.
Benn sage-femme invité nañ ko mu wax.
Mais ñoom duñ ko accepter, mais ça existe, je l'ai vu, ça existe. Ah bien sûr, je l'ai vu, parce que su ma ko waxee am na, parce que loolu buñ ko arrêté woon, ah, heure bi ñu nekk nii ñu vierge dinañ leen mën a kii ak kii, mais en ce moment nii nii.
Bi daal moo yàq dëkk.
Waa kay.
Man ça va de pire en pire, affaire day gën a yokk. Solution bi xam nga lan la? Sa ngor waroo ko jaay, sa dignité quoi. Loolu rek mooy solution bi. Te gars ñi ngi waxtaan ay retour aux valeurs, loolu mooy valeur quoi, mooy éthique, mooy moral, mooy lépp. Ok.
Waaw, man li ma gis mooy solution bi pour man. Waaw, li ma gis mooy ñun, man su ma amee rak, ah, naa fere ba bu ma rëy di toog ak sama rakk tout le temps, di waxtaan ak moom si àdduna. Li nga koy conseil mooy carrément góor laa, xam naa li ci caay-caay bi ci góor, xam nga, même bu dara nekkul ci góor sax, ragal loo ko góor. Mais ku jigéen ki tamit na nga fere ba ku góor gi sa càmmiñ bu lay conseil na nga koy jéem a déglu. Xam nga, parents yi tamit, ay doom ndey ak ñaari yaay yoo xam ne dañoo bokk benn kii, nañ bàyyi tamit frères yi di conseillante seen biir daal ak sœurs yi.
Bon, man lenn rek laa joxe comme solution. Fekkee ku jigéen ki sa yaay nga am koo xam ne da lay conseil balaa ngay génn di rencontre n'importe qui. Te léegi yaay yi dañu am complexe di conseil yenn seen doom yi. même ñu Waaw, sujet tabou lay nekk.
Sujet tabou lay nekk.
Même papa yi aussi dañuy conseiller seen doom yu góor yi. Loolu suñ ko defee, retour à notre religion, soit catholique wala chrétien, ku nekk sa religion di la guider, tu vas pas t'égarer, mais au cas contraire ce sera le pire.
Man solution bi ma gis mooy que jigéen ñi nañ dellu xam seen bopp, Parce que nit ki boo xamee sa bopp rek di nga moytu lu bëri. Encore ñu xam ne nit dafa war a am dignité, ak loo munti mel da nga am sa dignité bopp, da ngay diñ. Te jigéen ñi, loolu foog naa ni moo manqué instant yi. Léegi nañ xam seen bopp te xam ne aw jigéen taaram leen la muy ndawam. Loo munti am sa àdduna, yow ñu war la tax nga war a def ngan di mariage, mais yow ba tëddee doo nelaw ndax di xalaat ni man foowee naa sama bopp, am na lu ko gën.
Dañuy tax sax dara nekk ci yow ñu fasala.
Solution wut kànnaara. Ah, man solution bi ma gis mooy lan? Affaire yi, loo mënti def te ragaloo Yàlla, doo dem. Tëju sa néeg bi, loolu amul problème, mën nga tëju sa néeg def lu la neex, mais tant que gars yi delluwuñ seen xol yi si Yàlla, jàngiwaat, mën a gëstu, parents yi toog di waxtaan ak seen doom yi, bàyyi film yu bon yi ñuy seetaan ak seen doom yi, parce que da ngay toog si salle, sa père toog si taal wala sa yaay toog si salle. Tubaab yi moom suñu daw dañuy fóonante, parce que pour yàq leen la rek, yàq xale yi la. Amul tubaab benn booy dugg si këram fekk xale yi di seetaan film. Soo duggee, ay dessin animé nga leen di fekk ñuy seetaan. Na parents yi bàyyi film yu bon yi ñuy seetaan ak xale yi, loolu moo leen influencé. Wasalaam.
Waaw, man lu may wax comme solution bëriwul, parce que damay naan góor ñi nañu xoolee comme seen yaay, comme seen raq, ñu yërëm ñu. Ba jigéen boo ci gis rek na nga xoolee ni kii sama raq la, lii buñ ko defoon sama raq du ma neex, kon du ma ko def raqu jaamur. Loo def doomu jaamur rek la ñuy def sa doom, moom lañuy def sa raq. Te nag bul xam, àdduna dafa gudd tànk, on sait jamais, ngay yërëm ñu rek.
D'accord, émission bi jeex na. Internet GFM, ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoo ngi nekkoon fi nga xamante ni moo di Cambérène 1, doon waxtaanee tey thème bi nga xamante ni moo di virginité ak puceau. Donc nekkuñu fi woon pour juger kenn, ay mots yi nga xamante ni moo ngi nar a yàq suñu société. Donc ñu toog nar a waxtaan, sottante xalaat, ku nekk joxe sa xalaat. Te xam naa ni que jeunes yi buñ ko seetaanee dinañ am lu bëri luñ ci jàng, ndax émission bi am na solo, ku nekk joxe nga sa xalaat. Donc di leen jox dig daje ba beneen si yeneen koñ ak yeneen i jeunes. Jërëjëf.